Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñi ni seetaan ci Tanim TV. Tey ñu ngi fii ci daaray Muallim. Muallim, yaakaar naa ne ñu bari xam nañ ko, di daaray Majmahun Nurayni. Tey ñu ñëw seet si ko nag ngir waajal bis bu màgg bi nga xam ne mooy bisu alxuraan bi nga xam ne war na koo amal te jàpp ko alxamis bii di ñëw, incha Allahu rabbi. Ñu fas yéene ko cee dalal nag, fas yéene waxtaane ak moom. Muallim, ñu ngi lay nuyu baax di la siyaare. Ñëw nañ tey ci sa kër.
Jërëjëf Baye Saliou, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar, di nuyu mboolem ñuy siifur ci Tanim TV, di rafetlu tànk yi nga fi dox si ba ñëw, di la dalal fii ci daara Majmahun Nurayni alxamis. Li ko waral nag mooy juróomeelu daara ci daara ji nga xam ne dañ koo taxawal, sunu nijaay Sëñ Ibou Sakho jiite ko. Di sant baax di gërëm ci teewaay bi, waaye itam di jégalu ci toogaay bi ak yow ci kaw, ndax sunu kilifa nga, sunu baay nga, xëy na liggéey bi moo ko waral. Ñu ngi koy jégalu baax, di nuyu itam Baye Hamsa mi nga xam itam sama xarit la lool, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf Muallim. Kon koy mooy sunu gan, ñu ñëw tey ci këram, ci daaraam, ñu fas yéene féetewoo seeni laaj, mu féetewoo tont yi. Muallim, daara ku ko tudd faaw ñu tudd njàng. Kan nga nuy indil mu jàngal nu ay alxuraan yu gàtt?
Waaw, xam naa sama ngone si di sama jarbaat di Cheikh Abdou Sylla, mu bokk ci xale yi nga xam ne mokkal nañ ci daara ji. Ak dogal ñoo leen ci suñu loxo la jàng bu mokkal, ñu bàyyi mu tijji, bu defee ñu mën a wéyal liggéey bi, incha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعنت الوجوه للحي القيوم. وقد خاب من حمل ظلما. ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما. وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون. وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا. فتعالى الله الملك الحق. ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه. وقل رب زدني علما. صدق الله العظيم.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Kooku moo doon jàng alxuraan ci daaray Muallim. Muallim, lu tax xale yi bu ñu jàngee alxuraan ak yéen sëñ daara bu ngeen jàngee ngeen di wax sadaxallaahu al-asiim?
Waaw, sadaxallaahu al-asiim, xam nga alxuraan day wax ju màgg, di wax ju tedd. Ñaari baat rek boo ko ci waxee wala benn laaya, da nga yëg ne wax ji nit waxu ko, te wax ji dëgg la, te lu jóge ci xol ci xol lay dellu. Loolu moo waral nag ñuy tagg sunu borom ci ne lu mu wax rek dëgg la, ndax alxuraan yonent saa daa waxoon ne Yàlla daa wax ne maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuuxa, waxi sunu borom la. Te ci àddina mboolem loo fi mën di gis alxuraan da nga mën a seet ne du mbindeef, waaye sifa la min sifaatillaahi. Loolu bokk na ci li ñuy wax sadaqallaahu azim, mooy wax ne daal lii ñu wax lu dëgg la, suñu borom dëggal na ci ay waxam.
Daa yonente bee ko naan wax.
Waaw, xam naa nag loolu moom dese nañoo xam exactement tamit fan la aslu bi tàmbaleeg loolu, naka la ko kañ la fan la tàmbalee gi ñu mel. Xëy na suñu gëstu aggu ca, waaye daal siiw na ci mboolem xuraaw yi di ko def. Fii itam ñu koy def rek di wane ne daal alxuraan waroo jékki-jékki rek taxaw, ndax boo jàngee jékki-jékki taxaw, ndax ñaare boo fekkee àggu mi na ñeet wan naa si rek, lu ci baree baree bari boo taxawee am na loo ci war a teg. Léegi boo ne sadaqallaahu asiim mooy wane ne doon naa jàng, léegi yemañe naa foofu. Tamañe naa foofu.
Jërëjëf. Mën nga, yaa ngi wax ne daara ji mooy seen juróomeelu daara. Yaa ngi nekk fii, nga présenté nu daara ji ak nan la programme daara ji di doxee.
Waaw, daara ji de ni muy doxee mooy daara internat la, am na itam externat, waaye dañ ko dëppalee ak internat bi nga xam ne ñi fi nekk di externat tamit fanaan dong lañ fi du def, teg ko ci ay maanaam ay normes yu leer naññi. Yàlla dogal na ñu ngi ko taxawal nag boobaak léegi. Koor gi di ñëw daal, bu yàggee ci laylatul qadr gi lay nekk ñetteelu at bi biñ ko taxawal rek léegi.
Xabla daalika nag ñun nii nekkoon ci daara yi di jàngale comme ni ko ñu bëree bëri ji defee. Fii ma nekk fi di jàng comme ni ñuy jàngalee rek, dañuy jàngale nag, waaye dañoo boole ñaar la woon ca mag ña ñu daan ko yore daara, te gis na ba léegi mook daara mën nañu ànd, ñu def ko. La ñu gisoon ne bu njëkkoon daawoon na am ci daara, waaye ñàkk pexe wala xëy na ñàkk mën a waraloon daaw ñu ko daan def, ñu dindi ko. Waaye lépp loo xam ne màngoon ak daara dañ koy def. Dëgg la, internat la fii, waaye xale yi dañ leen di jàngal, di leen yar, dañuy beq di bind kaamil, di leen jàngal mbind. Du man dong nag, man ak sama mbokk suñu daara yi jàmbaar yi nga xam ne maa ngi ñoo fi bokk nekk, sëñ Seex mi ak sëñ Basiru, xam ne liggéey bi lu ci bëree bëri maa ngi ñoom ñoo ko seq, te mën naa sax lu ci ëpp sax fi ne ñoo ko yor, waaye itam ñu àndoon ak ñoom di liggéey. Noonu lañ fiy doxale njàng mi itam comme ni ñu jàngee ci daara yi rek. Bu ñu xëyee fajar 4h30 la ñuy yeewu, bu ñu jàngee ba 7h30 ñu wàcc, 8h30 ñu ndekki, 9h ñu duggaat ci mbaar mi ba 1h, gën jaa naaj 14h. Bu nu añee xewlu, dinañ may xale yi 15 minutes entre 15h 15h30 ñu dallu, ndax suñu soñ bi dañuy waxoon ne baax na lu mu neenoo boo añee, boo xewal bëccëg gi nga noppalu 15 minutes, te xale yi comme ñoom suba gi dañuy sonn, ñu bàyyi leen ñu récupérer, ndax foofu sax xëy na waxtu yi mooy gudd, waaye kon mën nañ cee développé lu waral ñu jël façon doxalin waaw. 15h30 nag bu ñu duggaatee ci lay nekk ba 18h, ku wàcc dem bind li nga war a bind, bind li nga jàngoon, ñu mënta xam ne tàmbalee gu ñu bind dem toog. Bu 20h jotee ginnaaw timis ñu dem jàng marax ba 21h30, gën jaa gudd 22h ñu reer dem tëddi. Alxames ak àjjuma itam bu ñu xëyee noonu daal looy programme daal, noonu daal lañu koy doxalee ci liggéey bi, incha allah.
Muallim fan la jaar ba tàggatu ba mën a yor daara yi boppam di jàngale?
Waaw, jaar-jaar yi nag xaw naa bari, ndax dañuy wax ne loo nekkul ndongaam doo nekkub sëriñam. Ñu bare bari miin nañ Muallim ci jamono ji, waaye wax dëgg yàlla du ñu mag nag. Liggéey bi moom kenn mësuñ cee yeb, te ñëpp fu ñu mës a jaar itam kenn mësuñ yeb ci njàngale. Barab bu ñu mës a jaar na fa jàng, suñu borom defal nañ ci sutura, mësuñoo jaar fenn ba ñu yeb ci njàngale. Loolu nag sant yàlla, sant suñu kilifa, sant Sëriñ Jili Gay mi nga xam ne suñu nijaay bi moom la ñu booyaloon, ndax man 2005 laa mokkal alxuraan, 2006 la tàmbalee jàngale. Su ma tàmbalee jàngale mooy dama mokkal alxuraan 2005, 2006 ñu jox ma benn gone, ñu dem ba gis ne am naa xarañ ak yor ko, ñu jox ma ñaar, di ma jox ñett, ñeent, juróom, ma dem ba mën a yor classe. Yàlla dogal na 2010 yaakaar laa fa jógee, te laa fa jógee suñu borom dimbali na foofa laa njëkk amee ay kaang ci biir gone yi ma joxoon. Waaw, ginnaaw bu fa jógee itam dem naa ci jàngale ci ay barab yu wuute. Daawoon nañ ma wax sax bu njëkkoon naan ma da ngaa war dem sanc sa daara bopp, waaye ma gëm ni liggéey bi gone laa te ñàkk guma dara, naa ci góorgóorlu góorgóorlu rek ba ci kanam. Ginnaaw bi ma nekkee na dara ku ñu sëñ Cheikh Gueye, ma koy nuyu bu baax, di sama xarit loolu, waaye itam joxoon ma daam, dénkoon ma ko ba am fa 4 at. Suñ borom dimbali ñu def fa résultat, ci laa jël xarit na nag fi ne nag jot na sëkk, ñor na, ma taxawal sama daara bopp. Fii tam bi ma ko taxawee itam suñ borom dimbali ñu ba ki doon tari léegi muy Cheikh Abdou Sylla moom di sama jarbaat, foofee laa ko tàmbalee am njàng. Bi ñu ñëwee fi tam wax dëgg yàlla njàng mi nam na ci ba mokkal. Kenn la ci ñeent ñi nga xam ne ñoom laa bëgg a présenté alxamis ngir lu ñeel liggéeyub daara ji. Waaye daal liggéey bi daal am nañ ci ay jaar-jaar yu bari sax yoo xam ne may nañ ci expérience. Wax dëgg yàlla am nañ ci expérience bu yaatoo yaatoo yaatu. Xale fi mu tàmbalee basin ba ni muy wàcce ba muy mokkale, am nañ ci ay yoon yu baree bari yoo xam ne fu ci nekk mën nañ faa jaarale gone gi ba mu jàng tama alxuraan mën gu set si Baye Saliou.
Di ngay jàngalaale tajwid bi moom kii nga ci wala da ngay jàngale noonu rek?
Waaw, tajwid da nga koy jàngale, waaye nag ni nga koy jàngale bokkiwut ak ni nga xam ne nooy maanaam daal ñun man li ma jàng jàppe tajwid mooy damay bàyyi ba xale gi mokkal. Man daal xale bi su mokkalee tàmbalee beqi, léegi ñaari programme laa lay tegal. Léegi beqi moom dafa ci programme la bokk. Doo bàyyi itam jàng bind. Da ngay jàng bind ndax alxuraan ji gën a set. Waaye da ngay boole ñaari di jàng tajwid, di jàng xam-xam. Tajwid bi ñu koy jàng mooy li ngay beqi, xam nga gone gi li muy beqi ñaar wala mu ko bindee dem jàng ko. Léegi nag loolu bu ñëwee dañ ko koy waxal. Suñ ko waxalee mu dem toog jàng ko ba xam ko, ñëw waxaat ko. Buy tari alluwa noonu la koy taree, buy tari bind alluwa beq noonu la koy taree. Amaa na jukki bi su koy tari moom dañ koy bàyyi mu taree ko comme ni mu ko baaxoo tari. Te dañ ko nargan ci lii, tàggat ko ci, bëggloo ko ko ba mooy day dem ba moom sax mujj yëg njàngin wi da koy gën a jubu ci njàngin wi. Ndax itam wax dëgg yàlla njàngin yëpp baax, du ne rek mag ñi programme bi ñu yoroon wala dara. Man wax dëgg noonu moom doxewuma ko. Déedéet, man damaa gis ne xale bi dëgg la su jàngee tajwid ba mokkale ko ci wàllum tajwid mën na ko caa dimbali, waaye njàngin wii nga xam ne mooy njàngin wu wér wi, nga jàng ko ba mokk mokk mu wér, nga door jël ci programme tajwid, jàpp naa ne wàññi dara. Ndax man mii jàng noonu laa jànge, man kenn jàngalu ma tajwid, damaa noppi gëstu ko, suñ borom may ma ci mustawa bi ma ci am, donte nag xam naa ne ab donga laa ci, waaye samay donga yi ci jàng yàlla ci bëri bëri ci xale bi doon jàng, daa jàng ba mokkal doo tàmbalee jàng tajwid. Waaw, noonu laa koy jàngalee.
Jàngalekat bi ñaata dongo la mën a jël yoo xamante ni mooy dëgg-dëgg bu leen jëlee mooy li yem ci moom pour jàngale, pour njàngaleem mën a am résultat bu baax?
Ça dépend rek, ndax loolu xam nga daa am ñu koy wax naan dañuy limité.
Waaye damaa jàpp ma ne ci ñàkk manque d'expérience njàngale la bokk rek. Man wax dëgg Yàlla mën naa jàngal 50 personnes. Wax dëgg Yàlla, 50 personnes yi ngay jàngal nekkul ne yaa leen ci téyel, waaye sa xam-xam ak sa expérience pédagogique bi ngay jaar ci ngay fexe ba seen njàng ñëpp tegu ci yoon. Ñenn ñi nga di leen téyel, ñenn ñi nga di leen booleeg ñu sori, ñenn ñi nga di leen lijjanti. Ba wax dëgg Yàlla gone yi nekk nañ fi ba 40 personnes fii, ba 40 awma ko ma jàngale, maay jàngaleel sama bopp. Ma demee nag ba gis ne am na yeneen yoo xam ne dugg na ci man, nit ñi am nañ ko ci man yaakaar, ma gëm ne loolu yi liggéeyal sunu borom la comme lii, te lee mën naa dox lii di dox, ci laa xaw a woyofal wut ñu ma jàppale, ma ànd koog ñoom. Léegi nag léeg-léeg itam am na ñuy wax ne classe la ca gën mooy 20 personnes, ñu ne 25 personnes, am na ñu ne maximum 30 élèves, minimum 20. Am na sax ñu ko wàññi ba di ko def 17. Waaye loolu yëpp damaa jàpp ne daal ki ñàkk a xarañte ak mën a jàngale la. Waaye wax dëgg Yàlla man suñu borom may na ma kàttanu mën naa jàngal 50 nit. Alxuraan nag itam nañu bàyyi xel ne nekkul ne ñi ngay jàngal ñëpp a mën a mokkalandoo la ñuy jàng. Loolu il faut nit ki bàyyi ko xel. Nekkul ne itam xale yi ngay yor ñëpp dañoo mën lu ñu weesu mu mokk. Loolu tamit daa am ci ay xale yu ko man rek. Waaye nag li am solo mooy xale bi na fere ji di jàng bind bu set, di tari li mu weesu su ko mënee, su ko mënul lam mën a tari na ko te tari ba set. Bis bu wàccee su mënee jàng bind robo wala robo ak sumun baax na. Li doy waar daal mooy wàcc di jàng bind ay sumun nag yooyu moom mel na ku mës a wàcc. Waaye xale bi su wàccee mën a jàng bind robo wala robo ak sumun sax loolu yàggul, loolu daanaka du dara. Waaye parfois nag ñiy wax naan man juróom benn 17 laa bëgg a jàngal wala 20 laa bëgg a jàngal 25, dana jàpp ne xale bi lu mu wees da ko war a mokkal. Ça dépend, am na xale yoo xam ne mënuñu loolu. Léeg-léeg itam xaw a tayal daf ciy dugg itam, waaye daal ala kulli xaalin lu mu néew nga gën a jekku liggéey bi, waaye expérience may na nit mën a jàngal 50. Man day wax dëgg Yàlla personnellement mën a jàngal 50 personnes te ñi may seetaan xam ma ci mu jàngale xam nañ loolu su ma ko waxee dëgg la. Waaw, loolu xam nañ ko.
Muallim, danoo gis ne jàngalekat yi dóor gi dafa bari lool, ñu aaye ko sax ba ci kii bi ak jëng ak yooyu. Ndax yooyu gis nga ne reconnaître nga ne dóor mënta ñàkk wala war nañ koo paase?
Waaw, bëri gi de amul solo, bëri gi de baaxul ndax bari na lu muy yàq. Waaye man waxtu wu nekk ma déggee ñaan jàngale te doo dóor mën naa nekk, af may ak may jaaxal. Jàngal xale te doo ko dóor loolu mën naa nekk benn xale wala ñaar, ça dépend ci xale yi. Mais nga yor plus de 50 personnes nga nekk ñoom ñëpp loxo du dal, ku la ko wax waxul lu am, ku la ko wax rek lam la wax amul, am mënta nekk, impossible. Ak jur nga mën a sàmme benn yat teg ñëpp yi daw bar ali fas, waaye ay xale nga yor leen ay jikko yu wuute, ay xel yu wuute, ay doxalin yu wuute, nga ne ñëpp man mën naa leen jàngal te sama loxo du leen laal. Ñi yor seen kër yi nañ ko xool, ñi wax loolu am nañuy kër yor yi doom, nañ xool ba xam ndax seen doom mën nañoo nekk ak ñoom weer te seen loxo du leen dal. Koo dégg muy wax lu mel noonu rek fekk suñu daara la bëgg a yab, waaye amul ci sax ku mën a yor këram, yor doomam mu màgg ba su màgg ba xëy toll ni mu toll te loxoom mënu koo mësu koo dal. Ay exception lay doon, ay certaines personnes. Li nga xam ne nag moo gënul mooy dóor yu ëpp, dóor yi gaañ. Loolu jël ndax xale bi am nga dóor yoo koy dóor, da ngaa bëgg moo defar mais da ngaa commencé yàq. Ndax xale bi dóor dernière maanaam solution la, da ngaa dem ba ñàkk pexe nga di ko dóor. Léegi nag fexeel ba yar bi bu mu nekk loo xam ne xale bi da koy miis. Ndax yow benn xale bi boo gis ne dafa dëgër bopp, benn atu dong nga am ci moom mooy yar bi, bu mu ragal yar bi. Nu mu koy bañ a ragalee nag mooy bu ko miinal yaram wi, bu ko xasee miin ba mu dërkiis maar day taali. Léegi dóor yi na sore, na bañ a metti lool, na itam na nga ko teg ci yoon. Am na nooy dumaa xale da nga koy tooñ. Léeg-léeg gis ko xam day woo xale mu ñëw mu duma ba bàyyi ba mu dem, bàyyi ko mu dem. Xale bi saa yoo ko dóoree te xamul li nga ko dóoree da nga ko tooñ, da nga ko ëpp doole. Lu mu mën di def boo koy dóor na ànd ak wax, bàyyil nangam, newal naa bu def nangam, terewuma la woon nangam, te na yëg ne lii nga koy dumaa tere nga ko benn, tere nga ko ñaar, tere ñett mu bañ. Njàng mi nga koy dumaa itam na yëg ne da nga ko jàngal mu bañ, nga wax ko mu bañ, nga doo ko duma. Maanaam dóor bu mu mën doon na am yel, na am xel la, te bu bàyyi jotee na nga bàyyi, te bu nammee juri gaañ arrêtel. Te xale bi soo jumee ba def ko loo xam ne jaaduwul, na nga ko wan ne li ma def bëgguma ko, njumtee ma ko def, nga taxaw ko, dimbali ko, taxaw ko ba loolu mën a weesu. Bu dee yeneen itam muy wàllum xuqubaat yi ak yeneen yi xam day am, ndax am na xale yoo xam tamit la nga ma def mooy léeg ñuy jàng ci daa bari nelaw, xale boo xam ne fu mu toog day nelaw, loo ci man daa yurut. Xëy na boo ko taxawloo mën naa am nelaw yi dakk, da nga koy taxawloo léegi nga ne sukk wala nangam ak nangam. Waaye yooyu nag la ca bon mooy yàgg ga. Waaye def ko benn 5 minutes, 10 minutes arrêté ko, loolu moom ci daara lañ ko fekk. Bu dee jëng ak yooyu tam mooy li ma wax, ñàkk pexe la bu njëkkoon ci daara. Waaye boo amee pexe mën naa ñàkk. Man wax dëgg Yàlla fii néew ma du ma jëng, waaye néew naa lu ma koy def. Ndax suñu borom dimbali na, fexe naa def sama daara noo xam ne xale jaar fi génn yombul, xanaa nga jaar ci buntu bi. Xale bi soo fexee ba amul yoon wu mën a jaar ngir génn, yaakaar naa Baye Saliou bi nga ñëw laataa nga dugg ñëw nañ ne ma sëñ Modou am na ku lay seet, parce que dañ maa laaj.
Ma joxe ndigal nga dugg. Xale balaa ma dugg itam damay am ndigal mu génn. Fu xale bi di jaar, kooku yaa xañ nga ko buntub daw. Su dawut, jéng mën naa bañ a am. Mais nag bu fekkee daara joo xam ne si doguwul, amul sécurité, ku neex dugg, ku neex waaye génn, xale bi day daw te yow amoo fenn foo ko mën a téye, te waajuram bëgg na mu jàng, li nga mën a def rek mooy jéng ko. Ñaar rek mën a nag foofu li ci mën a bàyyi xel seen daara yi mooy koo xale booy du xale boo xam ne mënoo ko ñàkk jéng, na nekk loo xam ne yàgg waajur déggoo ngeen ci jamono ji, te moom na ko jéngal boppam. Moom mii nga xam ne daa bëgg doom gën a bi jàng, na wutal boppam jéng, ñëw na la jéngal ma. Wala nga am possibilité boo xam ne boo ko jéngee xale bu du génn, te nga bañ koo jéng jéng bu yàgg. Man wax dëgg Yàlla jéng nañ ma ay weeri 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 weer, waaye sama jéng sama daara gone gi xam ne dama lay jéng wala dangam, bu ma tee gën jaabari semaine du ko mat, ma dindiwaat. Jénguma la ngir dama lay jéng ngir yar la, waaye nag rarement laa koy def, wax dëgg Yàlla. Waaw, ndax pine la rek. Waaw koy pine la rek, waaw.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk yi nii dab tey ñu nekk ci daaray Muallim. Muallim yaakaar naa xam ngeen ko bu baax a baax a baax, waaye ñu ngi tey ci daaraam ji nga xam ne nag li mooy liggéeyam dëgg-dëgg original. Yeneen yoo gis mu bokkaale ko ci rek, daf ko cee bokkaale dolli ko ci jaamu Yàlla ki muy def. Muallim, yow yaakaar naa ne sa internat bi góor rek ngay jël.
Waaw, góor rek laay jël. Bëgguma nag man boo gisee ma def internat externat, li ma gën a tiis mooy dama bëgg nga jàngal, ndax da nga jàngal nangam, nga ne du ma jàngal nangam. Man jàpp naa ne loolu du mission ab yarkat, ab sëriñub daara. Nit ki boo yar ñëpp nga war a yemale. D'ailleurs mas naa fay yër xale boo xam ne sax daa mel ne ko xaw ma ne lu matadi tuuti ci jëmm, ci bindin. Waaye la tax ma am yëg-yëgu jël ko mooy day mel ne moom manqué gi mu am moo tax wërta jàng te du jullit. Dama koy jël. Dama koy jël. Àgg naa ci buy jàng dama koy berloo. Del toog fee. Ba jox ko ay ruxsa, ay spécificité yoo xam dama koo may ngir mbindinam. La ma ci bëgg mooy mu jàng. Xale yi mel noonu ñaare yi yëmbi daara ñi suñ daara yi bañ dul leen jël. Suñ daara bi daf la war naa xoolal boppam. Du ma jàngal diw, loolu ëpp naa wax. Ah, amaguma pexe ngir def ko. Loolu nag ci circonstances yooyu ci laa nekk ci yëraguma jigéen ñuy jàng. Ndax jamono daa sensé, doy waar, te doy na waar, te itam comme góor nga, te man jàpp naa ne actuellement li gën mooy comme jamono day waar, doy na waar, boo mënta ñàkkale jàngale, yor ay jigéen, na leen seeni moroomi jigéen di jàngal. Moo gën. Soo ko mënta am nag, te xamoo sa bopp, te moomoo sa bopp, mënoo toog. Te itam léegi yàq yi daa bari, ndax bari na lu ñuy wax ci daara léegi, jigéen ñi di ko waxal seen daara yi defuñu ko. Waaye seen jàngal nañ ko xale yi, jigéen ñi bañ mën ko. Wala lépp bu amee nag rux sa ka danse yooyu am, amoon naa, maa leen ko wax léegi, amoon naa barab bu ma jox pour ma def fa daara jigéen. Waaye ñàkk am jigéen gu fa jàngee tax ma delloo barab ba. Ba ñu maa jàngal jigéen. Waaye circonstance yi ñu nekk ak environnement bi ñu nekk jamono ji dafa méngoo wut ak may boole xale ak barab bi itam yaatuwul may boole ay góor ak jigéen. Waaw, wax dëgg Yàlla loolu moo ko waral, waaye nag am naa yéene ji. Comme ni may jàngalee ñuy jàng di ñibbi ci daara ji, gëm ne ab sëñ daara bu sañcee daara ne man internat dong lay jël, yow da nga xatal mbir mi. Parce que am na xale yoo xam ne ñoom seen baay mën nañoo fay internat, mais am na xale yoo xam seen baay mënuñoo fay internat, doomu jullit dañoo war a jàng. Tegal ay conditions yoo xam ne dana favorable ci waajur wi, mu andi doomam mu jàng. Mooy sama daara ji fii, xale yi jàng di ñibbi, fanaan dong lañ fi du def. Bu guddee ñu dem ñibbi, ñu indi leen añ. Sëñ daara bu doomam jànkee wane ko indil ko añ, moo nekk daara ji, bu guddee mu ñibbi. Bu dee dëgg nga yow, su ko defee kooku boo yor dee la muy joxe du diis, xale bi jàng yaru, kon ñëpp ngay mën a teg ci yoon.
Jërëjëf, jërëjëf Muallim, ñu ngi ci question yu mujj yi. Nga samp daara ji. Daara danoo gis daara ji fi ñu toll, daaray jàngale. Da ngay jël ay jàngalekat ak yooyu. Dama gis ne yenn saa yi mu xaw a sooxe wala boog loolu dina ci kam. Borom daara ji tamit lan moo war a nekk yéeneem ci jàngale alxuraan? Ndax commerce la def, ki nga xam ne da koy jëli tamit moom mi mu jël di jàngalekat ma ngay séentu feneen foo xamante ni bu sées boobu di yóotu beneen. Bu kiyee loolu, est-ce que du paralyser njàng meeg yooyu di xet àqi xatan nga fay waay ji fay bu baax? Xuma laaj bi leer na wala déet?
Waaw, xam naa fi nga bëgg a waxee. Loolu dafa yaatu, li ko waral lu bari la. Man xam naa ko dara, jàng naa ko daara yu bari. Léeg-léeg ab sëriñ li tax léeg dafay am, léeg-léeg nga am jàngalekat boo xam ne kii warul, kii jàngale du objectif am, mais day commerce. Kooku nag bu dajeeg moroomam moo xam ne day commerce, peut-être mën nañ ànd. Mais bu dajeeg koo xam si nii commerce wut, liggéey bi Yàlla ko ci ba, mën naa am ñoom ñaar seenu ànd du yàgg. Sama nijaay bi nag daf ma am lu ma waxoon lu am solo, dafa ne woon booy jàngale, bul di topp weer, toppal Yàlla. Boo toppee Yàlla tamit dëgg ci yow, balaa moo yàgg nga jot Yàlla, te ku jot Yàlla jot weer. Waaye booy jàngale di topp weer, ba ilaa yawmi diin doo mas a jot weer. Te mooy waral foo toog 3 weer, 4 weer, jóge fa jàll faneen, nekk fii ñu di la fay benn somme, nga dégg ko la wax somme bu ëpp nga dem. Loolu maar day taal, Yàlla na ci Yàlla, lu doy waar la. Waaye itam suñ daara yi itam, ñi yor daara yi, yor ay jàngalekat, ñu di leen jàngale ci daara yi, dañoo war a gëm ne daara ji ñu yor, ñin fi bokkal nekkal ñoo ci bokk yem. Yaay kilifa gi naam, mais kii sa nawle la. Dafay am ñoo xam ne nag dañuy jël ay jàngalekat ci daara jàpp leen ay mbindaan.
War ma ja day des. Nekk waaye day des. Cër ba day des. Ba noppi jël seen ay donga teg leen ci kaw seen ay jàngalekat. Man jaar naa ci yooyu, xam naa ko. Man nag loolu moom suñu borom musal na ma ci. Man ñi ma bokk nekkal fii ci daara ji, xëy na bu dee am na lu des ci man lay des, waaye maa ngi góorgóorlu. Waaye ñoom sama nawee laa leen def. Xàmmewuma leen nag sama bopp. Te wallaahi lépp lu ñëw ci daara ñu bokk ak ñoom. Yàlla xam na ko, lu fi ñëw ma bokk ak ñoom. Tey ñoom ku leen ko laajoon micro tey mën nañ ko wax. Loolu nag damaa gëm ne la ko waral mooy maa ngi ñoom bokk nekk. Man tey jii boo ma kenn woowoon tey ne ma muallim nangam, mën naa jékki-jékki xëcc sa bunt na sarax dem. Lu ma ko may mooy seen daara yi toog xaar ma. Bu ma dara bettoon ma mën dem, mën naa dem. Lu ma ko may seen daara yi, mais ñooñu seen cër doo leen ko jox. Mais da nga leen bëgg a jàppe ñoo xam ne ay mbindaan leen, maa ngi leen di fay ak lu ma leen neex def, lu ma neex wax. Ah non, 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 loolu moom bokk na ci indi problème bi. Seen daara yi ak jàngalekat yi am nañ conflit dox seen diggante bu doy waar. Mais la responsabilité est
partagée. Te loolu tamit day jeexital ci xale yi. Day jeexital ci
Njàngum gone yi. Ab suñ daara boo xam day ñëw war a jàngale njàng mu baax, waaye yoroo ko, yoroo ko nga ko war a yar, mu tàyyel ci xale yi. Du ko def la mu ko war a defee, di la provoquer pour nga ba ko. Xale bi moom léegi kan mooy victime bi? Mais xale bi mooy victime bi. Parce que ak baayam. Tey suñ daara itam war nañoo bàyyi xel lu leen na. Gis nga internat ak a metti. Ñun xamuñ, bàyyiwuñ ci xel de. Tey laa ko mujjee def, benn waajur ma woo di ko laaj xale bu mu wutal mburu. Wallaahi sama jëm bopp, sama xol, yëg naa diis gum diis. Xëy na jar na ko. Mais imagine toi nga yor ay xale, ñeenti xale, weer dee nga bëgg leen fayal presque quatre-vingts nangam wala presque lu jege 100 000. Boo bëggee boole la leen di fayal nangam, ndax xale bu nekk 20 000, ñeenti xale ñaata la? 80 000. Wala ñeenti, juróomi xale ñaata la? 100 000. Mais kooku nag nga mën a yor muy fayal ay doomam 100 000 francs di jàngaloo ay doomam? Mais yow da ngay caaxaan. Léegi nag yaa war a fexe ba sëñ daara yi jàngale jàngale mu baax, teg ci gone yi, waaye nga fexe ba gone yi bu lekk seen xàq. Man damay wax bi set ne du ma ko def, du ma ko def, du ma ko def. Gis nga Mouhalim mii, du ma yàqal sama daara mukk, du ma tax a sàggane samay donga, du ma tax yeblu waajuru donga yi wala ma di leen amee àq. Li ma fas yéene def mooy ku ma indi sa doom fii, wallaahi dinaa ko jàngal. Néew ma nag maay toog jàngal ko, waaye dana jàng, dana yaru, dinaa ko ci condition yu baax, du tilim, du tumuranke, waaye nag dinaa ko jàngal. Waaye suñu jaayee nañ bàyyi xel loolu. Waajur wu yor xale, boo yoree xale mu xelam naqari sax, jàng 2 at, 3 at, xelam naqari. Gis nga man bu ma yoree xale bu naqari, damay teel a wax waajur ne ko: "Ah, sa doom ji xel mi daa naqari de." Mu teel koo xam. Ndax waajur mën naa am day yëkkat di fay, di yëkkat di fay, yaakaar ne fii ak 4 weer, 5 at wala nangam. Man du ma tënk. Su ma demee ba gis ne lii du solution, dama koy teel wax sa baay. Waaye itam gëmloo waajur yi itam, léeg-léeg ma wax sëñ daara yi, internat dafa métti. Léegi gis xam sëñ daara boo xam ne léeg-léeg nga gis ku yor xale mu nekk ci daara internat ba mokkal, waajur ba, sëñ daara ba kóotee waajur bañ xam lu ko waral. Mooy sëñ daara ba nam bëgg a doxee itam ana tur waajur wi. Imagine toi nga yor ñaari gone di leen fayal 20 000, 20 000, 40 000, ñu nekk fa 3 at, nga bëgg kaa teewaat 3 at mu beq mu bëgg koo fayaat. Déedéet. Man loolu ni ma ciy doxee mooy xale bi saa yu mokkal, wax waajur na ko: "Sa doom ji léegi mokkal na. Ñaari possibilité am na. Imma nga ba ko fi. Su boobaa man fayatuma la njàng. Lu muy fay 20 000, joxe ko genn wàll gu muy ak dundam. La ca des mu toog ci daara ji, àggalem njàngam beqi, ndax njàngam métteetut. Nga bëgg mu dem beneen, may la mën na itam aussi possibilité am na. Nga inscrire ko muy dem di jàngi. Bu xëyee dem jàngi, su guddee, bu ngoonee, bu naa toog, bu bëccëgee bu ñëwee, dallu une heure de temps, dem ci daara ji beqi, jàng xam-xam. Boo waree bind kaamil, bind kaamil. Yàlla xam ne lii ma la wax mooy sama doxin. Waaye xale boo xam ne dafa jàng ba mokkal alxuraan, nga bëgg ko teewaat yeneen 4 at, waajuram di ko fayalaat, te rakkam wala ñaari rakkam ci kër gu mu bëgg leen indi, fu mu jëm? Kon ñun suñ daara itam nañu corriger suñu bopp, suñuy doxalin, su ko defee lépp na ñooy. Waaw.
Jërëjëf sëñ Mouhalim, ñu ngi ceetal jotaay bi. Xanaa li nu fi indi nag di conférence bi nga xam ne yaa ngi koy waajal, fan nga ci toll ak nga waxal nu programme bi rek, ñu daal di yëkkati jotaay bi incha allah.
Jërëjëf Baye Saliou, conférence bi moom li waral ñu def ko mooy lépp ci pédagogie njàngale la bokk. Jàngale stratégie la. Xale yi gis naa ne yu mel nii da leen di dunduloo, da leen di bëggloo am njàng, da leen di sawarloo. Xale boo ko dee def loo dara, da nga naan ko: "Lii boo ko defee ma defal la temps." Imagine toi xale bu jàng alxuraan ba mokkal, nga génn ko ci kanami moroomam, yëkkati ko, tatagal ko, neexal ko, jox ko cadeau, def ko comme buur bis boobu. Kooku boo lëggatee, boo ko diggee ne boo defee nangam, defal nangam, mu nangu. Waaye itam soññ na ñeneen i moroomam, yeneen xale yi nekk ci gannaawam, naan: "Ah, man de lii ñu defal kii, danañ ma ko defal." Te yëg naa ci man gone yi may are on scène damay def conférence, gis naa ci xale bu doon jàng bind, def ko bind sumun, def ko robo. Ku doon jàng robo yokk ko yokk. Am na ci xale boo xam ne diggante bu gàtt la àggale wàccaat ñaari yoon. Ndax la tax mu def loolu mooy daa bëggoon bokk ci ñi tari boobu, xam naa loolu lay doon. Moo tax mu góorgóorlu gaaw jàng lépp loolu. Kon la y a une possibilité boo xam ne, wala bokk positivité boo xam ne moo waral ñuy def lu mel noonu. Waaye itam wane itam liggéeyu daara ji. Ku mel na man itam, ma wan ne waajur nit ñi itam xam ne leen man muallim dama cee nekk ndax sama nattoo sañu maa reculer bu ma ko sañoon ba ko. Ndax saa yoo ko bëggoon def tey jii ñu bàyyi na ma doo ko bàyyi ndax ni may dimbalee nit ñi. Waaye nag lii mooy sama liggéey, te liggéey bi du ma ko sàggane benn yoon. Alxames la incha allah rabbi bi ñu dënmal, Programme bi 15 heures lay tàmbali. Buñ ci tàmbalee, am na xale yuy gunge ñenn ci ñi wàcc ak xale yi nga xam ne wàccagun sori nañ, ñooy gunge ñeent ñi mokkal tari, ñuy joxe ay kàddu cantante, gërëmante, jaajëfal bu baax, tatagal waajur yi ñu dénk seen doot, waaye tam sant suñu mbokk suñu daara yi nga xam ne ñoom ñi nga xam ne ñoom laa bokkal nekk ci daara ji. Su ko defee ñu ñaanalante, duggaat ci daara gi nag, góorgóorluwaat, fexe nag ba at mu jot ñu am ay résultats comme ni ñu koy amee, Baye Saliou.
Léegi daara ji ñaataa fi mokkal ak ñaataa fi nekk ci xale?
Waa daara ji moom jamono ji li fi nekk bëriwul lool, ci ay 50 lay toll boo ko boolee ñiy internat, ñiy jàng di ñibbi. Loolu moo fi nekk actuellement nii. Waaye nag man sama daara dama koy limité. Man dafa am nu may jëlee donga, waaye itam damay limité. Du ma demee ba gis ne barab bi ma nekk méngoo wut ak jëlee nombre de personnes yi, damay arrêté. Waaye nag am naa nombre boo xam ne su ma ci yàggee gën jaabari, jàpp naa ne barab bi ku fi nekk bu dee ñuy internat gën jaabari 50 doy na fi. Su ma xasee àgg du ma ko weesu, du ma topp rek ñuy fay may jël, mais dinaa xool dunduñu gone yi, nekkiin wi, ndax bëgguma li ma gën a bañ ci daara mooy daara joo xam ne léegi da nga fay dugg, la lay njëkk a attiré mooy nekkin wa wala xale yee nañ nekke. Léeg-léeg xale yi nga gis leen ñu am jikko mborkaan yoo xam ne fañ nekk la, maanaam barab bañ nekk moo environnement bi moom méngoowut ak seenu nekk, rawatina tàngoor yi ni mel. Waaye itam noonu laa ci yaakaar naa daal noonu la, bu dee yaakaar naa daal 50 personnes daal ñoo fi nekk gun.
Waaw.
Ñenn ñi jàng di ñibbi.
Ok, li ma ci jublu woon 50 ñeent mokkal ci, ndax xayma bi baax na wala?
Waaw, xayma bi baax na. Da nga koy jàppe mooy da nga koy jàppe ci biñ taxawee daara jeeg léegi, ndax 50 yooyu ñu ci baree bari ci ñoom ña fii lañ dale ci man, maa leen dalal basin mim. Am na ci ñoo xam ne wàcc nañ, am na ñoo xam ne ñu ngi ci yoon war a mokkal, am na ñu wàcc, am na koo xam ne wàcc ñu wàccaat di toppaat. Léegi ñeent ña ngi koy seppee ci 50, loolu résultat wax dëgg yàlla ala kulli résultat bu baax la par rapport ak ko xam dafa yor 100 génn 50, astaghfirullah, génn 10 wala 11, mais 50 nga am ñeent, surtout nag première édition. Possibilité la li maanaam positivité maanaam li ci nekk mooy li ma wax rek, dama koy def ndax ñaar soññi xale yi ngir ñu bëgg njàng mi, ndax gëm naa ne buñ koy defaat dina génn lu ëpp loolu. Waaye itam defaale ko itam mooy wanaale nit ñi itam ñu xam ne wax dëgg yàlla man lii mooy sama métier.
Tubarkalla. Léegi parrain yi nga dikk ci.
Waaw, ok, bu dee loolu itam def naa ko, ku mel ne soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café moom laa tudde bis bi. Kooku nag yàlla ñu boole, damaa yoroon daare maam jaaraam di leen jàngal. Xam naa sax ñu ngi noddu waaye mën nañoo daaneel foofu. Ma den doon jàngal, suñu borom defal na fa résultat. Yàlla dogal na maam jaar yi bari jàng nañ ci man, ñenn ñi mokkal na, ñenn ñi def nañ fenn. Mu yàgg maa jàpp, yàgg itam wax ne am na yéene ci man ba bis ma am bisub alxuraan wala dara mu ñëw wane ca kulitéem bi ma ko taxawalee. Kon xam na ne wax dëgg yàlla fi mu ne nii suñu borom dimbali na bari naa xamee. Yàlla dimbal na ma tum, yàlla dimbali na ma daal, bari naa ci dëkk bi loo xam fi ne naa fa, waaye nag moom rek la sama xel dem. Ma def ko ngir doolee ko njëkkal, waaye itam sargal ko ci liggéeyam ak sàmm kóllëre. Ma pare ma dara jaale ko waa Mouhalim Info, ndax su ma nekku ci daara ji rek waaye maa ngi ci Mouhalim Info, ñoom samay wéetal yi nga xam ne ñoom la yàlla booleel. Wóor na ma su ma defoon bis bi te dara jaawale mu leen ko itam, seen présence ci bis bi day fës. Waaye itam ma tudd leen ñoom, dara jaay leen ko, ñu xam ne itam lii may def ñoom laa koy defal. Waaye itam ñoom it bu ñu ñëwee xam ne wax dëgg yàlla nag maa ngi ki ñoom ngir yaakaar gën am ci man, waaye fii moom duma ko sàggane. Di ci sant nag baax, di gërëm, waaye itam di ñaanal sama nijaay joo xam ne daaw waxtu yi daaw la noppaloon, muy Serigne Assane Sakho, nga xam ne lu ëpp ci sama yar ci ay loxoom la jaar. Ma yaroo këram, mu yaroon ma, yor sama yaay, noppaloon waxtu yu daaw. Kon bis ma ni su ma ko def, yaakaar naa ñu taxaw ci diggante boo xam ne dañ ko ci ñaanal, yaakaar naa mat na ko. Loolu nag lay doxee ci incha allah. Sant itam kuréel buñ jeexal itam sant kilifa yi rek incha allah. Ñu ngi ciy xaar na wax dëgg yàlla ñu baree bari, délégation yu baree bari ñu wax nañ danañ ñëw, ndax ci yeneen wet gi ñu nekk la. Waaye daal alxuraan rek tax a jóg. Ku ñëw itam li ma lay wan mooy alxuraan laa lay wan, ci loolu la fas yéene wan.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Tey ñu nekkoon ci daaray Mouhalim, nekk fii ci nga xam ne seen koñ bi nu mu tudd?
Waaw kay, tabla Soxna May. Fii mooy Asalem 2, route de Soxna May. Moom lañ koy wax Asalem 2, route de Soxna May, wetu côté 30 Ndiané.
Jërëjëf, kon ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di sant mbokk yi ñu doon topp. Xam naa ne incha allah rabbi waxtu wi dafa gàtt, ñu jëm kii bi incha allah rabbi. Kon ñu ngi sant ñëpp di woo ci bis bi, alxamis lay doon la 15.
Maa ngi lay sant nag Baye Saliou, xam naa xoti xat na waaye dama lay sant ndax ñaar wax dëgg yàlla ñun ba ñuy nekk ci daara ja di nekk gone lañ lay diglu. Gis nga sa émission bi nga kii xaw ma nan salafu saalihin, dama koy diglu, yàgg naa la caa diglu lool lool. Benn suuf sa laaj naa am sa ne ko waa sa bàyyi xanaa moom bu guddee foofu dafay fanaan, ndax léegi damay toog guddi ma koy diglu ci rajo bi. Daanaa la diglu ba émission bi nga daan def diisoo, xaw ma diisoo la, xaw ma da ngaa daal suñu daara daan leen kii rek man daanaa la diglu, xam naa sa émission yi. Ku mel noonu nga nekk daara ji di yalwaan yi, boo ñëwee di ko diglu boobu yaa ngi ko daan def entre 15 heures jëm kii wala nga diglu. Fa laa dégg nga naan ñaanal suñu am satu naan ko ya ma ñaan gu réy nga ko daan ñaanal, ci laa xamee woon suñu am satu mooy sa sëriñ. Ku mel noonu nag bu demee bis ñëw mu nangu bokk gi nekk ci yow, reconnaître li ngay def, Wàcce boppam. Foo ma gisee di ma jox cër te man may sa doom di moroom am sa mi, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal, di wax ne wax dëgg Yàlla itam boole ñu sa njaboot rek. Li ngay xoolee am sa mi xoole ñu ko. Bu ma xoolee mukk ne Mouhalim boo gisee li ngay sant am sax di ko digal, xamal na ci laa nekk. Liggéey bi may def itam, loo ci gis loolu baaxul, woo ma ne ma bokkoo te nag ma ko waxee ne laa koy defee, incha Allah rabbi. Baye Saliou, jërëjëf.
Jërëjëf. Kon xam naa ñu julli, jotaay bi jeex na. Bu ko defee nag beneen bi ci des moom faaw ñu laal ci tuuti question, ñaari question rek, incha Allah ñu julli ba noppi ñëwaat. Ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm, doon leen jox daje. Ñu nekkoon fii ci daara Mouhalim, mu war a am conférence bi alxamis bi war a tolloog le 15 avril, le 15 février 2024, incha Allah rabbi. Ginnaaw suba na ñëpp ñëw nag ñu àndal soutenir ko ci, ndax alxuraan rek la fiy sagal. Ñu ñaan Yàlla defal nga def koy ati at te déwén ñu bari mokkal ci, incha Allah rabbi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.